Salaamaaleykum chers internautes yu Feeling Dakar TV, ñu ngi leen di nuyu, amati mbégte jàkkaarloo ak yéen ci seen premier portail people et politique du Sénégal. Tey di jeudi yemook 24 février atum 2022. Émission bu mag bi ngeen di bàyyi xel saa su nekk muy Topp Cas dooraat na. Ñuy am mbégte nag jàkkaarloo ci ak yéen, ma ciy ànd saa su nekk ak Jimbori Ndeye Gueye. Comme ni ko Jimbori waxee, nee na yenn saa yi damay juum. Jimbori, tey moom yaa ma féete ndeyjoor.
Waaw.
Ma féete ndeyjoor Ndeye Gueye.
Nga féete?
Ma féete ndeyjoor Ndeye Gueye.
Noo ko féetee ndeyjoor?
Ndeyjoor moom ci boppam.
Ndeyjooru Ndeye Gueye quoi.
Waa, ci laa ne.
Ah waa, loolu la.
Juum ma de.
Ah, juumoo tey de.
Non, mosuma juum, yéen a may juum loo rek. Wallaay damaa bañ a tudd beneen kii bi moo tax, beneen cër bi. Ndax boobu moom cër la boo xam ne tubaarkàlla. Na nga def?
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Bismillah, nuyul ak gaañi.
Ça va, waaw. Ah, man maa ngi nuyu ñëpp ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan di seetaan Feeling Dakar, di wax ni wax dëgg Yàlla Feeling Dakar moom fi la mbir mi di leere, fi la lépp di xoyom xoyomee. Li ma bëgg mooy di gërëm ñëpp, di gërëm ñi ñuy seetaan, di gërëm ñi ñuy topp, di gërëm sama grand Abdou Aziz Silla, di ko gërëm bu baax, ak ngeen borom ceebal biita ba, borom ceebal biita ba, ceebal biita ba mooy naa ñam bii te jóg ngoo ngay def ba bool ba na meng jeex tàkk. Mooy gërëm sama papa Abdou Camara, Matar Nger, ñoo ñëpp maa ngi leen di gërëm quoi, wax dëgg Yàlla. Gërëm sama benn xarit Assane Fall ak Assane Dia, sama booy la, Italie la nekk, booy bu baax la. Ak Kanté Alla Gay Amérique, xam nga mënuma lim daal, ak Awa Gambien, yaa Awa, ñoom ñëpp tamit maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, samay xarit lañ wax dëgg Yàlla. Waaw, ak yaa Faatu, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Ajara Taal teeg maa dagg.
Ah waaw.
Dama lay defal yu mbër yi de.
Déet.
Ajara Taal.
Mënu fee am moom.
Ah, bu baax.
yem La war a yem rek.
Waaw.
Ndax waxtu dafa cher te daanaka daal mooy loolu.
Ah, man damay continuer de.
Waaw, bismillah, léegi naa bàyyi Ndeye Gueye mu nuyoo. Ndeye Gueye, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay Aliou, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di la nuyu, di nuyu Jimbori, di baalu Sénégalais yëpp àq, di ñaanal sëñ Mountakha Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin.
Waaw, di wax félicitations à président Macky Sall, félicitations à tous les Sénégalais, di nuyu première dame Marème Faye Sall, jërëjëf encore une fois, di nuyu El Hadj Mame Boye Diao, le maire de Kolda, directeur impôts et domaines, di nuyu sama borom kër, di nuyu képp ku may bëggee, di ñaanal sama waajur wu góor mu yàgg fi lool te wér, Yàlla na ko Yàlla yëkkati, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, di wax jërëjëfe borom Touba. Yaa ngeen jëf.
Amin, Yàlla na jàmm yàgg Sénégal comme ni mu ko waxee rek. Donc yàlla Yàlla nangu ñaani te boole ñu defal tawféex ñun ñëpp. Donc nag dañuy waxtaane ci li xewoon ci stade bu Abdoulaye Wade bu Diamniadio, muy gan gu bees gi. Nañ waxtaane lépp lu ci xewoon rek ak xeetu jafe-jafe yi ñu ci nemmeeku, waaye itam ak neex-neex ya fa amoon, ndax loo gis lu ne ci àdduna ñaare cay ànd, dana am ñu ca mer, am ñu ca kontaan. Muy xew-xew boo mën a gis nag, muy xew-xew boo mën a gis ci àdduna, faaw ñuy kontaan, ñiy mer, noonu la Yàlla sàkkee àddunaam. Donc danañ waxtaan ci lu mel noonu, waxtaan itam ci bu fekkee am na ku nekk ci régie bi, nañu waxal ki ci kaw, nañu waxal ki ci kaw, bruit bi bari na lool, macha Allah. Su ko defee ñu waxtaane loolu yëpp, waxtaane itam ci lu jëm ci beneen mbir mi, mbirum Mouhamed Niang. Danañ ci waxtaan. Mouhamed Niang dafa am jafe-jafe ak ay doomam wala jafe-jafe ak ex jabaram, mën nañ ko tuddee noonu. Danañ ci ñëw ci ay leeral ak li ci aju yëpp. Mais balaa boobu, Jimbori, dañuy ñëw ci xew-xew bi fi xewoon ci stade bu Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Inauguré nañ ko ci talaata ji, jox ko tur wi. Mu nekk nag loo xam ne la fa daje woon ci mbooloo bari na lool. Du ñàkk demoo woon, waaye yaa ngi doon seetaan yëf yi.
Loo ma xamal?
Ah, dama ne du ñàkk demoo woon, aw laaj bu ma samp la, waaye du ab bu ma ci def. Donc du ñàkk dafa am ku sot ci kër gi tey, mais garaawul, xam naa omicron bi bu ko laal itam xaw na koo jege.
Nga doon jox supp bi.
Non, dana supp incha Allah. Léegi yow noo gisee démb, noo gisee, astaghfirullah, mu naan démb ci talaata ji li xewoon ci li nga xam moom moo Maanaam noo gisee xew-xew bi démb, donte ci talaata ji ñu weesu?
Comme naka? Non, xam nga xew-xew bi la fa xew dafa bari.
Waaw.
Yow yaa ciy seppi ñu waxtaan ci.
Li may njëkk a waxtaane mooy naka nga gisee ni njiitu réew mi dajale ay mbokki njiitu réewam, def xew-xew boo xam ne sportif yu bari, anciens yi daje nañu fa keroog.
Muy footballkat yu njëkk yi def match de gala, njiitu réew mi def benn discours bu am solo, waaye itam ay naataangoom toog ak moom. Noo gisee boobu xew-xew nga xam dafa dajale ay doomi aadama?
Waa, xam nga xew-xew bi, yaa ngi dégg. Xew-xew la, xam nga.
Waaw.
Xew-xew la boo xam ni ni mu koy defee sax, ni mu ko doon defee rek la koy defee ba tey.
Waaw. Ni mu ko doon defee ça.
Waaw, la koy defee ba tey quoi.
Ça veut dire?
Parce que booy seet terre bi defoon na nii, n'est-ce pas? Kii bi stade beneen bi tamit bu basket bi.
Waaw.
Aussi defoon na nii. Bii tamit ñëwaat na defaat na nii. Du dëgg. Mais xew-xew am, xam nga programme ak xew-xew du benn de.
Programme ak xew-xew du
Parce que programme, xam nga programme mooy li nga programme.
Waaw.
Mooy xew-xew mooy la boo dajalee ba pare la fay xew.
Waaw.
Ok.
Waaw.
Xam nga moom am na programme am rek, mais après lii xew si programme bi moom xëy na dina ko xam, xëy na.
Bismillah, wéyalal.
Waa, xëy na moom dina am lu mu ci, dina am loo xam ne nii moom dana ko ca yaakaar. Yaa ngi dégg. Parce que xew-xew bi démb rafet na trop pour ñu jël stade. Stade bu bees Sénégal war na ko am. Normalement, du dëgg. War na am lépp. Mais ci ban anam la ko war a amee?
Ci ban anam la ko.
Waaw, ba pare nit ñi war nañ leen di dajale daje bu mel noonu.
Waaw.
Mais ci ban anam lañ leen di dajale tamit? Artistes yi ñu dajale tamit war nañ leen di dajale, mais ci ban anam lañ leen di dajale itam? Président yi ñu indi war nañ fi ñëw, mais ci ban anam lañ fi war a ñëwee aussi?
Anam bee da nga cee d'accord yow?
Non, da man dam déggoo ma de. Dégg nga ma wala déggoo ma?
Man kay boo waxee ma dégg.
Non, man kay dama laa jox ay anam anam. Léegi koo ma ci laaj anamam ma wax la, après ñu waxtaan si. Man kay maa ne la.
Waaw.
Programme yomb na di programme, mais xew-xew moom ci bis bi lay xew, doo xam. Du dëgg.
Dafa am ñu ne stade bi dafa seer.
Waaw, non, 155 milliards seer na ci Sénégal, seeru nit. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Aliou, su fekkente ne sa kër da nga kaa tabax ba mu àgg, amoo lal boo tëdd. Yaa ngi dégg. Di tabax pied ci biti, mën na nekk.
Di tabax pied ci biti.
Ci pied ci biti. Defar ay pied daal yoo xam ne ku sonn tëdd. Yaa ngi dégg. Boo compter pied yooyu, est-ce que jëndul lal?
Leen bëggoon wax ne stade bi am na leneen lu mu war a.
Aliou, barki salaatul faatihi. Léegi dama laa jox anam anam bu la neexee, anam bu la neex ñu toj si. Mais dama ne est-ce que ma jox la, dama la jox benn junj bu ndaw. Est-ce que xam nga am na ñoo xam ni oto yi yàqu yi.
Waaw.
Amuñu fuñ tëdd ba fi la ñuy fanaan. Man lu ma la wax ni ma fii di wax rek de, mais léegi loolu jëlale naa ko, mais léegi ci anam bi ñuy boole nit ñi, boo ma ci laaj ma wax la ko.
Mais man li ma mënta comprendre ci sa wax ji ba tey, dafa mel ni kon da nga bëgg a wax ni stade bi du priorité.
Xoola, boo jëloon boo jëloon 55 milliards yi.
War ñu ko war a Waaw.
C'est que Sénégal ñun dañoo am ay président yoo xam ne kenn ku ci nekk bu ñëwee, wax dëgg Yàlla, bëgg na def dara.
Waaw.
Te bëgg a def dara boobu, nit ñi tamit bokkaale nañ ci.
Waaw.
Parce que nit ñi ñooy pousser pour président du yeesal lu moroomu président am def mukk. Lu muy def, lu muy indi moom kese moom lay bëgg di def. Mais boo jëloon 55 milliards yi, tey boo jëlee juróomi stade ci Dakar wala ci Sénégal, defaraat na stade yooyu ba ni ñu bëgg, ba football bi règlement yi mu joxe ni stade yii nga war a am, dinañ ci am cinq.
Déedéet, loolu moom d'accord ma ci Jimbori, parce que stade bii ñu tabaxal. Ci diire bi ñu ko tabax, muy diire bu gàtt.
Waaw. Waaw.
Ak stade bi ni mu mel.
Waaw.
Bu ñu compter nombre de places yi.
Waaw.
Wala ñu xool ne bu ñu ko defoon fii ak fii ak fii ak fii.
Waaw.
Sénégal léegi pays la boo xam ne football moo ci raw ci Afrique.
Waaw.
Nekk 18e mondial.
Waaw.
Donc c'est très normal mu am stade yu mel nii.
Waaw.
Te stade du Sénégal mooy premier stade ci Afrique bu am VAR.
Waaw.
Loolu sax xëy na ñu bari ñu ngi naan moom VAR dong.
Waaw, mais démb xamal nga sa bopp ni lépp lu fa daje woon ñu di ko def.
Waaw.
Ak culture réew mi dafa jaar nii mu jaar ne.
Mën naa wax.
Déedéet.
Du noonu.
Professeur Massamba ak ñamu fa indi. Kenn Ak culture réew mi lépp lañ fa fësal, moo xam muy fecc, muy woy,
Jimbori.
Non, xoola.
muy bale, muy lépp loo xam ne réew mi lañ
Waa léegi xam nga léegi xam nga léegi xam nga Léegi dama lay expliquer.
man dama Jimbori, mën naa wax.
Waaw.
Man dama lay expliquer.
Waaw.
Xam nga professeur ma Samba ak ma Demba, man lijjantiwuma ñooñu. Yaa ngi dégg? Parce que xamal lu tax? Xamal lu tax? Xaaral, képp ku fa daj, képp koo gis démb mu daje fa naan day def culture, am na lu la woo, mais du sa bopp.
Mais.
Jimbori, yow mii ñëw ñëw bii nga ñëw fii nii, dañ laa woo rek, mais yow.
Déedéet, déedéet, man damay liggéey. Lii may wax nii tamit.
Moo tax ñu woo.
Waaw, xaaral, xaaral ma wax la. Lii may liggéey nii, lii may wax nii.
Waaw.
Donte danga maa woo, su la neexoon ngeen jël ma ba pare. Yaa ngi dégg? May wax leneen lu safaanoowul, loo xam ne taxul doxalul, du doxal réew mi.
Léegi noo gisee stade bi ak ni njiitu réew mi dajalee démb ay mbokki njiitu réewam, ay musiciens, ay fecckat, ay sportif?
Xam nga kii dama yaakaar ni wérut.
Lu tax?
Aliou.
Kii.
Lu tax?
Aliou.
Ah non, kii bu wéree it des na.
Lu tax? Waaw, may ko rek, may ko.
Non, non, non.
Maa ngi ko posé question bi.
Non, man yow laay waxal quoi.
Waaw.
Non, bi muy wax dama ne tekk di ko déglu.
Waaw, Waaw, léegi.
Xaar, xaar. Dafa ne tekk di ma déglu. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais moom dégluwul yam si. Démb boo tourné woon woo Erdogan, Erdogan nga xaw ma. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Wax ko yenn jafe-jafe yi ci dëkk bi. Dina toj di xoola di boo tourné woon woo Erdogan wax ko yenn jafe-jafe yi ci dëkk bi. Yaa ngi dégg? Dina xam ne stade bii bala ñu ko doon teg lële la ñu waroon régler ba pare. Boo yi nga dajale foofu yow mooy booy yi gerew nga war a fay seeni kii ñu dem jàngale ji.
Loolu waaw, léegi may ko moom mu
Man dama
Yaa ngi dégg? Man kay mun naa la ko tegal page par page, booy wax nga wax sa wax te Génn.
Mais man damay laajte ndax moom Parce que li muy wax nii ku wéradi rek moo koy wax. Kii bu dee sénégalais yi dina ma jaaxal.
Kan?
Yow.
Man yomal xiyaamee la.
Waaw.
Xoola yow yaay Sénégal.
Jumboor bi ngay wax dama ne
Xoola mais dooma xasan.
Xasuma la, non, xasuma la, dañuy waxtaan rek.
Mais boo naan kii
Xasuma la, non, xasuma la.
May ko mu ngi.
Dañuy waxtaan, damay may ma, may ma.
Kii mu naan ma kii dafa dof. Na wax waxam rek.
Waaw, léegi ndey
Na wax waxam.
Non, Dama ni moom damay ñëw ci moom ba pare, après soog a ñëw ci li ngay laaj.
léegi yow leeralal rek.
Léegi lan ngay li ngay
Dama ni dafa mel ni moom du sénégalais. Parce que moom li mu waxee, loolu du waxam, dafa mel ni du doomu réew mi.
Mais du moom rek moo ko wax, ñu bari wax nañ ko.
Noo defal ndànk, mais man ci moom laa dégg.
Doo bakki ñu logal.
Man ci man waa jërëjëf. Man ci moom laa jërëjëf.
Dañ laa logal ko Sénégal koo logal mu log logal.
Jërëjëf, Jërëjëf.
May ñu jàmm.
Jërëjëf. Man ci moom laa déggee.
Ñu naan la booy wax nga wax sa wax.
Moom moo wax ma dégg.
Parce que man nga ñeme.
Man démb dem naa ba stade ba, damaa gaare sama oto ci fee nu mu tuddati caaro yi, xam maa la koy wax.
Waaw.
Li ñuy déggante, dama dem ñu ne ma jam ñaajo dafa xat, ma ne sama chauffeur bi ne ñu gaare caaro yi, ñu gaare caaro yi, fekk yónnee woon nañ ma ay carte, ñu dagg ticket TER bi dem, mu fees dell ak ay nit, ma jaayante yéeg ci TER bi dem yegg ba jam. Gis nga bi ma duggee ci biir TER yi, les jeunes xàmme wuñ ma nag, xam naa ak masque bi ma takk ak verre yi ma takkoon. Ñoo na ngi naan dëgg neexul nag, mais président Macky Sall lu ko waay bañ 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 xale yi de.
Sa wax la yow.
Barki laa ilaha illallah.
Barke Rasulilaay, sa wax la.
Barki Cheikhul Billahi.
Sa wax la. Waaw, da ngay politique yaa ngi Waat yi waat du la def dara, Ndeye Gueye, jàppale ñu.
May ko, may ko.
Billahi.
Chaque jour nga waat fi.
Wallahi.
Chaque jour nga waat fi.
Watallahi su fekkee li may wax safaawoon nag dara lu dul dëgg, Yàlla ma yegg.
Boo baree ma wax la lu ñeneen wax léegi.
Ok.
Barki Cheikhul Khadim, man sama nopp moo ma may ma dégg, maa ngi ànd ak sama chauffeur Ousmane Sylla, ñu naan Macky Sall lu ko waay bañ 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 nangul ko ni liggéey na. Ba am na ñu ci wax sax ni ah lii mu def nii de, man de maa ngi soog a digg TER bi, mérito na troisième mandat. Ay jeunes ñoo ko wax.
Buñ dugg ci loolu nag.
Non, may ma rek, dañ doon waxtaan ci seen biir.
Waaw.
Ma dégg ñu wax loolu ci biir barke Seydina Mohamed.
Ah.
Su fekkee war naa ci benn baat, Yàlla ma màggali Kazu Rajab.
Ñu jox ko troisième mandat.
Barke Seydina Mohamed.
Kii Aliou eh.
Mais dama Dama ne man bi ma yeggee ba foofu,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma noppi ma.
gis désordre bi am foofu. Déjà sénégalais yi dañ doon daw di njëkkante bus yi di gaañante.
Désordre nga ko tuddee yow.
Non, comme maanaam dafa bari nit ba désordre bi dafa ëpp.
Ok.
Fi ñu doon jëlee bus yi boo wàccee TER bi ma ñëwee ñu xam gendarme yi xàmme ma, dugal ma ci benn bus, man ak sama chauffeur, dugalaale ñeneen, ma dem ba stade ba, ma lacrymogène xeeñ ma, ma lay woo mënu ma la jot. Ma gis nit ñi di am ñuy wàññeeku di ñibbisi, di sëqat di ñibbisi, tama dama feebar. Ma wàññeekuwaat ndànk, gestu yem ci benn taxi ni ko fii laa jëm ci TER bi, ñaata? Mu ne 2000. Waxaale wu ma ne Ousmane yéegal ñu dem. Ñibbi sama kër, sangu ba set, teg sama ataay, jàkkaarloog sama télé di ko seetaan.
Def nga lu neex na.
Parce que li fa am du yoon. Xeex bi ak jeunes yi warul woon nekk yoon. Jeunes yi waroon nañ ko, parce que xale yi dañ doon forcer di yëkkati grillage yi, di yéeg ni dañuy dugg, te ñu ngi yor seeni carte. Jeunes yi mënatuñ ko muñ, ñu sànni lacrymogène, mu indi xeex boobu. Bamba ngi woon foofu, Bamba mu ngi woon côté boobu, parce que nee na ma ñëwal nii, ma ne ko Bamba du ma ñëw noonu, Parce que taluma ku ma gaañ man. Bàyyil ma dem ñibbi. Mais gis nga loo bañ njombar njombar nangul ko mën a daw.
Ku mën a daw foofu?
Macky Sall.
Mais nag na lijjanti Na lijjanti njàng mi.
Non, stade bi. Non, dafa nag loolu ma dama fay ñëw.
Aliou.
Dama fay ñëw.
Aliou.
Déglu, déglu, loolu dama fay ñëw.
May ko.
May ma, may ma, yow da may may. Xam nga dama feebar nag nar moo a wax.
Waxal ak Aliou, waxal ak Aliou. Émission bi du yow kese. Nga nekk di politique.
Xam nga wax sànq ba tey dama ne tekk di ko déglu.
Ma ne doo fi nekk di politique ñu lay déglu.
Sànq bi muy wax dama ne tekk di man politique.
Waaw, politique ngay def nii.
Parce que man xaw ma ni ñuy politique, mais dama ko bëgg a xamal rek.
Continuer rek sa discours yi.
Ni ko nit loo soxor soxor soxor. Sa Non, waxuma la yow, waxuma la yow, waxuma la yow.
Mais kan moo soxor, Aliou?
Dama parle, dama wax nii rek. Mais Non, waxuma ak yow ci mboole.
Ah déet, na leer de. Lu leer laa.
Dama ne nit loo soxor soxor.
Waaw, waxal sa wax.
Nit bu defee lu baax da ko koy nangu. Pourtant man bu ma neexoon kaas, parce que war naa kaas. Parce que dañu yor association des danseurs mbalax et chorégraphes du Sénégal, plus de trois et quelques mille personnes danseuses.
Seeni danse xew yi.
Non, déglu. Non, pas pour ñun, parce que ñun feccatuñu. Mais yaa suñuy rakk yu nekk ci biir. Comprendre nga?
Seen président ma nga fa woon.
Waaw, mu ngi fa woon. Loolu laa lay bëgg expliquer ni.
Waaw.
Suñu président mu ngi fa woon, mais est-ce que ñëw fa pour Sorano aussi?
Ah ok.
Est-ce que ñëw fa pour Sorano aussi? Mais dama ni association bi toll ni suñu association am suñu këyit, am suñu président, am lépp, manifestation bu mel nii partout dans le monde, àdduna bi doon ko seetaan, association des danseurs et mbalax et chorégraphe bokkuñu ci. Loolu bu mer doon am, xam nga damaa war a mer, mais du ma mer parce que Macky Sall dafa liggéey lu rafet. Mais li ma war a ñi ma war a waxal wax naa ko ak ñoom ba pare, jeex na. Démb ba tey maa ngi koy wax ci groupe bi parce que la ma war a wax naa ko te ñëpp génn nañ d'accord ak man ci li ma wax.
Ok.
Président moo bu fekkoon ni Macky kii su fekkoon ni Pa Moussa dañ ko woo mu ne ah xaaral ma contacter association bi, dugal leen ci association bi, su boobaa ñun duñ dem fecc, dañuy dem taxaw suñuy rakk ñu assister leen ñu fecc, xale yi nekk ci ginnaaw, parce que ñun feccatuñu. Mais dama ne ku gis na ne nena ngi stade bee kenn amul loo fay wax.
Stade bu kii la daal, bu baax la.
Rafet na, macha Allah, démb organisation bi ça va, immigration bi nice na.
Yow de.
Inauguration bi, immigré mooy ñuy tukki.
Immigration man noonu laa ko mën a waxee. Noo ko sentir Nañ ma TikTok, man yàgg naa TikTok, man gis naa TikTok.
Dañ lay TikTok de. Baax na.
Ku gis nen.
Maanaam daal ak li ci mën a xew mooy démb bousculade ba fa amoon, li ci ëpp nag force de l'ordre yi ñoom ñooy créer yenn bousculade yi.
Man li ma gën a neex ci kii bi, ah man góor da ngay sagal sa soxna. Macky Sall dafa sagal Marème Faye, da ko delloo sagal démb.
Loolu danañ ci ñëw, cher Marème.
Waaw kay, loolu man daf maa neex.
Cher Marème Jimbori.
De boo ko toog.
Leneen li ñuy waxtaanaat ci biir kii bi mooy neex na dëgg la, mais am na manque d'organisation ci yenn yi am na.
Aliou, man mii dong boo ma joxee.
Loolu laay.
Boo ma joxee.
Waaw.
Seen stade boobu, man xam nga man mu ndaw mi.
Waaw.
Mën naa laa tegal léegi organisation bi.
Waaw, moo tax.
Yaa ngi dégg, xoola moom nee na ku gis nen ni nen a ngi.
ci laay ñëw. Waaw.
Ah waaye na fekk bala nga naan nen a ngi nii, na fekk mu nekk nenu ganaaru olof, mais nenu ganaaru pondeuse moom jarut ñuy wax.
Mais dem Ay la yoon nag.
Yaa ngi dégg. Waaw.
Jumboor yi ku wax rek ah xam ne stade bee ku fa dugg tey njiitu réew bu fekk ci Macky Sall wala nga jiite football muy président FIFA wala bu CAF wala internationaux yi nga xam ne ña nga fa woon démb, wax nañu ci kaw ne stade bii gisaguñ ko fenn.
Waa léegi Waa léegi stade bi.
Ci ni ñu ko defaree. Dégg nga ak ni mu mel. Donc organisation bi nag démb li ko tax a gàll gauche laa bëgg a xam.
Waa léegi xam nga léegi damay stade bi.
Waaw.
Stade bu mel noonu gisuñu ko fenn. Ah mais xiif gi am fii gisoo ko fenn. Ñàkk liggéey gi am fii gisoo ko fenn.
Mais réew moo
Ñàkk a njàng gi ne fii, Aliou da nga may déglu.
Mais réew moo
Ñàkk a njàng gi ne fii gisoo ko fenn.
Bàyyi ma ñaan la yow.
Jaay doole gi ne fii gisoo ko fenn. Ñu continuer.
Ñàkk a jàng, ñàkk a jàng gi.
Nañ continuer. Booy yi nga dajale noonu mooy booy yi nga ne toog leen bu leen jàngi ñu gerew ñoom nga solaat indi leen foofu.
Mais démb ñoom Bëgg nañ de te ñi jàngalekat yi dafa am ay
ñu yuuxu. Yaa ngi dégg. Dinañ bëggee, mais bu ñu ñibbee reer sax dañ leen koy jox.
Mais jàngalekat yi dafa am ay politiciens.
Gis nga.
Yow xam nga la mënoo continuer di wax Kii nañu may.
Jàngalekat yi. Gis nga Man li may wax rek, président Macky Sall na gestuwaat élèves yi.
Moo gën ci yow.
Comprendre Gis nga prof yi leen di grève loo xaw ma, prof yi leen grève loo xaw ma.
Wax loolu de.
Ñoom lu ñu leen grève loo, mais chaque weer ñu fayeeku seen xaalis.
Prof yan ñoo leen grève loo, Ndeye Gueye?
Waxumaa yow de.
Boo waxul ak man maa wax ak yow.
Non, dama ni su fekkee ni.
Gis nga booy wax dara da nga ko war a maîtriser.
Prof yi fekkee ñoom ñoo leen.
Grève loo prof yi chaque weer ñoom ñu ngi fay seen xaalis.
Maîtriser woo li ngay wax.
Mais Macky Sall na génn waxaat ak
Mais foofu
Aliou,
xale yi, na leen jàppale.
waaw kay, ak jàngalekat yi aussi.
Aliou, Aliou, jàngalekat boo xam ne buy jàngale, buy dem di jàngale ji, borom bitig bi
Ak mais jàngalekat yi laa ñoom weer bu dee ñu ngi fayeeku.
Am na lu des.
kar ko naan ko fay ma sama xaalis.
Waaw, am na lu des quand même.
Waxal.
Am na lu des.
Non, de loolu fépp
Waaw,
Waa yow
des na, des na gaa.
am na lu des, waaw, am na lu des.
Man dama koy,
Aliou, di jàngale ñu lay kar si bor, borom bitig bi kar la.
Mooy am na lu des, waaye ay la yéen ñoom itam nañ ànd ak dal te xam ne ñii xale yi di taxawaal ci mbedd mi seeni doom la.
Waxal. Ñaata at la? Ñaata at kenn réglé wu leen?
Mais ak lu mu mën a doon nañ négocier rek.
Est-ce que xam nga affaire bi 2012 la ba léegi?
Mais nañ négocier te dimbali xale yi parce que sama classe gi ñàkk jàng gi ñàkk jàng metti na leen trop te ñu ngi koy réccu.
Yaa ngi dégg? Waaye dama ni même bu nekkul njàng mi leneen ak leneen, xoola dama ni organisation bi ngay wax noonu ñu nekk fa di sëmbaxoo.
Waaw.
Gis nga nguur, gis naa ni saa su nekk su créer programme am moom boppam la xam, parce que ñoom ñëw nañ dugg ndànk dara gaañu leen. Yaa ngi dégg? Dañuy jàppee askan bi moom seen yoon nekk si.
mais loolu fépp la, mais loolu fépp la
Xoola boo ñëwee ndéygay déglu ma ma wax la xam-xam pour.
Yow boo amee sa xam-xam nga téye ko sa mbaxana mu bon, boo amee sa xam-xam nga téye ko.
Waa amul problème, amul problème, amul problème. Xam nga yow lan moo la yàq?
Coow laa ngi commencé nag.
Xam nga lan moo la yàq? Da ngaa mën a politique. Yow booy nelaw sax da ngay politique.
Waaw, ba mu neex, ba mu neex, ba mu neex.
Yow da ngaa soof ba bare. Yow xoola Ndeye Gueye ngir Ndeye Gueye même lu mu mënti demee yaay nga. Ndeye Gueye de waxal dëgg. Yow waxal dëgg Ndeye Gueye.
Waaye yow, waaw, mais yow kii léegi lan la bëgg léegi?
Ndeye Gueye xoola waxal dëgg.
Ma ngi toog du ma ko wax.
Non xoola da ngaa wax lu bon léegi.
Yow Seeka, yow sa problème mooy yow Seeka, problème bi nga am mooy nga bañ Macky Sall, yaa bañ Macky Sall.
Lu bon nga wax nii léegi. Aliou Aliou xoola xoola nee na jàngalekat yi yow wa ñeme ngaa kan moo ko bañ?
Yow da nga soxor, da ngay ñaan yow.
Lu ma koy bañee? Lan laa koy bañee? Kon soxor de yomb na. Yow yaa gën a soxor ñëpp, yow mi soxoree askan bi.
Aliou, damay jóg.
Ah déet, waa toogal rek wuy ma.
Mooy waaye jógal nii mu naan
Waa léegi léegi balaa jug di am ak yooyu.
yow mii yaay ku soxor yow. Yow mi xool xale yu tuut ñu dajale.
Waa defal nànk rek.
Yow yaa ngi noonu ba ngay dem ca stade ba, da ngaa dem ba stade ba munoo faa dugg.
Non, mais
Waaw, defal nànk.
Xam nga lu tax munu faa dugg?
mënu ma fa dugg parce que du ma la
Aliou xoolal loo cuune cuune. Bee yi nga joxe xam nga leen. Am na wala amul?
Waaw.
Nombre bee yi du xam nga ko.
Waaw.
Léegi stade bi fi sës si stade bi, balaa ngaa ñëw si stade bi dafa war a am fuñ lay kal fu sori. Ñu am bee jàll, ñu amul bee doo jege sax stade bi bay toj. Du technique bu yomba ngoog de Aliou.
Pourtant ku fa ñëw da nga am bii.
Ah waaw, da ngaa am bee, mais kam wax la dara.
mais bari na ñu dem tamit te amuñu ticket ah.
Ma ne danga may déglu ma wax la.
Ah bon.
Aliou,
Bari na ñu dem te amuñu invitation.
Ah, loolu tamit erreur
Aliou,
Man sama invitation ñi ma ko may mat nañ 100 personnes.
la. Loolu erreur la, waaw.
Aliou, service d'ordre boo xam ne une deux mu ñotti garanaat sànni, booy yi tamit sànni xeer, parce que booy yi xas nañoo yàpp officier yi ba pare. Mais dama ne stade bi organiser nga ko, xam nga nombre bi yi ba pare. Yaa ngi dégg? Léegi pour sécurité stade bi, population bi ñoo koy sécurité wala organisation moo koy sécurité?
Ñoom ñoo doon sécuriser.
Wa léegi xam loolu laa lay wax nii muñ ko war a def ñoom ba du yàqu. Xam nga nan la woon?
Waaw, nan la woon?
Ba sa diggante ak stade bi war naa mën a toll ni fii ñu nekk ñun ak taliba, pour nit ñi fu ñuy kii ñu kal leen foofu ba pare. Ku war a jàll ñu segg la, ku warta jàll doo jàll, doo jege stade ba koy sànni xeer muy toj. Am na wala amul Aliou? Lii yombul. Waxal, yomb na de.
Mais nag jeunesse boo xam dañu bari, macha allah, est-ce que mën nga fa nekk di leen segg ka baare?
Waxal. Waaw, waaw.
Parce que baare leen ñu sànni la ay xeer.
Aliou boo jëlee ay nit ne leen na stade bi fees, ku nekk di dugg ci kër yi di coqatu booy yi, xam nga waxuma la fees mais rembat lay def. Booy yooyu fa ñëw ñenn ñee leen coqatu ka genre Ndeye Gueye gii ñoo coqatu booy yi indi leen fa.
Cuqutu kay.
Dégloo ma li ma la wax de.
Déggaat naa beneen.
Dama ne suñu toogoon rek ñu bee yam ci bee bi mooy loolu, mais boo jëlee ay nit ne leen fexe leen ba stade bi fees, ñu
Aliou, man lan
Cuqutu leen.
dugg si nit ñi di coqatu nit ñi. Aliou waxuma la fees mais rembat lay def.
Aliou, Aliou, Aliou,
Aliou xoolal ñun dofuñu Aliou.
Attanu ma loolu.
man lan moo ma indi woon démb?
Aliou dofuñu de,
Yow moom liggéey nga doon def si yow.
dofuñu de, dofuñu de. Léegi la taxaw ne Pa Moussa Sonko mooy seen président.
Wala daa am leneen lu la waa dafa nag.
Waa déglu ma wala nee na Pa Moussa Sonko mooy seen président.
Xaama laaj ko question.
C'est yaa ngi may yàqal kii.
Wala dafa am beneen boo indaale woon.
Non, non,
Dama ne léegi-léegi rek moom wax na ni Pa Moussa Sonko mooy seen président, ñoom fecckat yi.
Moom loolu fa indi woon dem.
Ah, Pa Moussa nekk fa bëri fa di multiplier wu, ñoom ñu moom yëgalu leen ko.
Waaw.
Loolu mooy lan?
Pa Moussa waa Sorano laa.
Waa dama ni même waa Sorano, le mot président buñ la ko xasee fal, buñ la xasee fal président, xoola buñ la xasee fal président la, xoola bul d'accord ak soxlawuma looy kii bu xoola buñ
d'accord naa ak moom ci li mu wax parce que sànq rek ci association bi loolu lañ doon wax. Non, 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 boo gis nga lu ma la loo ma soof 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 boo waxee dëgg ma nangu.
Jàppal leen ma alxames bi ñoom ñaar d'accord nañu.
la xasee fal président laa wax président.
Waaw.
Pa Moussa mi ngi fi, ay nawleem ñoo nekk ci groupe bi, dàqu leen a tëb di wadd. Waaw, fecc moom ci dof buy say lañ ko royee indi ko, ñëppay say ñoom ñii.
Kadd kadd léegi yow nga gàddu ni yaay président bi, yow ñu bàyyi la ne la yow yaay président, nga dem teew fa ba pare sa association teew fa, looy représenté? Même bu dee Sorano ngay teewal, war nga leen mën a wax: ah, damaa am ñu ma boot kat, mun nañ maa gis mu demee nii, may leen ma nangam, ñu may ko ko mu ñëw. Gis nga Sénégal, saa mu wax la dara ba président bi buy organiser, ñi ko wër dañ koy yàqal.
Jàppal ma alxames bi.
Waaw, kii wér na.
Ñoom ñaar déggoo nañ tey.
Non, parce que kii dafa mel ni dafa fekke man sama wax.
Laa ilaaha illallaah.
Dafa mel ni da ngaa fekke man li ma wax.
Ñoom ñaar a ngi noonu, déggoo nañu tey.
Déet, moom ngay mooy def ay affaire.
Ah, tey déggoo ngeen.
Dégg ma wax la, xam nga lan la, xam nga lan la.
Abdou Aziz Sylla laa rus.
Ma wax la dara. Xoola organisation, Aliou.
Waaw.
Xoola organisation bu xam ni réew maa tax mu jóg, Yàllaa tax mu jóg. Yaa ngi dégg? Ak organisation boo xam ne da nga am leneen loo bëgg loo xam ne nii, leneen loo bëgg loo xam ne warta demee noonu. Aliou, du benn de. Aliou. Ñiy gàmm ak ñiy raas déem du benn. De sànq nee nga culture Sénégal nangam nangam affaire yooyu. Suñu paree stade bi dinaa la woon kenn ku nekk lan lañ waroon a jaay ñun si occasion bi. Mën naa laa tegal ni ñu waroon, wax naa la organisation bi ni ñu ko waroon a defee ñoom, te amuñu xam-xam bi. Bi seen équipe bu football bi gagné ba pare, amuñu xam-xam bi. Seen oto boobu rek sponsor perte nañ ko si. Seen moyens yi tamit marketing perte nañ ci xaalis. Xamuñu nu ñuy organiser. Xoola fii réew mi, ña fa nekk di tàcc yëpp, ku ci tàccu ba pare, bu paree li muy njëkk a xalaat si xelam mooy lam lu ma ciy am. Ñu bëri. Yaa ngi dégg.